Ma commencé. Waaw Babacar, gis nga machine bi ngay gis nii, moom moo yore wàllu dagg bi, parce que moom pratique na pratique boo xam ne tey boo tegale woon luy tolloog 100 blouse, mën na koo daggandoo benn yoon. Mais dagg bi ni ñu koy defee fi mu ne, gis nga table bi ni mu guddee nii, dañuy mat laa loo xam ne presque day war a mat ay 100 blouse, ñu daggandoo ko benn yoon. Moo ñu permettre dagg bi moom, gis nga fi mu ne dañuy dagg nañ lu bari sax, toog di xaar ñiy ñëw, parce que dagg bi moo gën a gaaw. Gis nga machine bi moom, c'est tellement rapide. Moom loo mat laa lu mu dis dis dis, bu ñëwee da koy dagg. Gis nga ko ni mu koy daggee, gis nga ko. Babacar, machine bii ngay gis nii, bi moo yore wàllu surfilage bi. Bii lépp loo xamante ni mooy finition blouse yi, moom moo koy gérer, muy surfilage bi, épaule bi ak côté yi yëpp la, moom moo koy tëj. Parce que loolu lépp dañ ko exiger ci marché bi aussi, ñu war ko respecter. Waaw, donc bi ñaar lañ ci teg yoo xam ne ñoom ñoo yore wàllu surfilage bi fi mu ne nii. Beneen bi mu ngi nele à côté. Waaw, gi nga koy gisee nii, moom moo yore wàllu finition bi yëpp daal. Waaw Babacar, beneen machine bi ngay gis nii mooy deuxième surfilage bi. Comme ni ma la ko wax sànq rek, dañu fexe daal de telle sorte que jël suñuy mesures yëpp ko dara bara dara bañ a sooxe, ndax tey bu doon benn machine bi rek la, xaj na surfilage bi mu war a mën a gaawee du gaawee noonu. Gis nga, waaw, ba ci ndox mi it aussi, comme ñi fi liggéey dañuy naan di génn, dañuy éviter ñuy génn di wuti ndox ak yooyu yëpp. Moo tax yëpp ñu jël ko daal teg fii, nga xam ne lu nit soxla rek ñu mën la jox pour que liggéey bi gën a gaaw, comme va et vient bi, jóg ak toog bi daal du ci am. Waaw, moom daal même café Touba yeeg yëpp, ataaya beeg yëpp daal, jël nañ ci ay mesures ba bu heure bi jotee rek am na ñu koy taxaw, waaw. Moom moo yoree wàllu pression yi, maanaam tapp bouton bi war a nekk ci kaw nii. Machines yi, ñaari machines yi, ñoom ñoo koy liggéey. Bu ci nekk daal fi mu ne nii dañoo fexe de telle sorte que renforcer ko ba nga xamante ni liggéey bi du, dañu ñaan Yàlla daal du sooxe fenn. Moo tax bu ci nekk, au lieu ñu wut ci benn, ñu wut ci ñaar teg pour que liggéey bi gën a mën a gaaw, waaw.
Voilà, kon mbokk yi seetaan La Voix de Kayar, ñu ngi leen di nuyu. Tey ñu ngi fii ci Maison de l'Espoir nekk ci Kayar, ñu seet si ñi nga xamante ne moom mooy ñawkat yi nga xamante ne ñu nekk ci commune bu Kayar. Mu am liggéey bu am solo boo xamante ne ñu ngi ko fi def, muy ay confection ay blouse yoo xamante ne président de la République moom moo initié boobu projet, jaarale ko ci DER ba ñu financé leen. Tey jii mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy def fii. Yemul Kayar nag, c'est partout ci biir Sénégal, fépp lañ koy defee. Tey jii nag ñu seet si woon leen, waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu ñoom liggéey bi nu mu demee ak tey jii fan lañ ci toll ak lépp loo xamante ne daal bëgg nañ koo xam, tey jii dinañ ko xam. Ñu toog ak nga xamante ne moom mooy Modou Gueye, voilà, nekk président des tailleurs. Voilà, moom bu ñu ko joxee kàddu gi dina présenté wu mu gën a yaatu. Modou Gueye, ñu ngi leen nuyu.
Wala Babacar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen fay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Kayar yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di baalu ak ñëpp si tamxarit bi ñu jógee, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu atam jàmm, atam naataange, atam réussir. Voilà Babacar, comme ni nga ko waxee, man maay monsieur Mamadou Gueye, jiite président de GIE professionnel de l'habillement des Kayar. Comme da ngeen ñu seet si fii tey, bon, vraiment ñu am benn liggéey bu am solo bu ñuy def ci benn liggéey boo xam ne président de la République moo ko initié, mu di 10 milliards yoo xamante ni bii daf ko génne pour artisan yi, mu war a nekk pendant 3 ans. Mu nekk loo xam ni bon, vraiment ñun artisans yëpp ñu ngi koy saluer parce que lu rafet a rafet la, ndax période bi ñu toll nii dafa nekkoon période boo xam ne daanaka artisans yi bu ñu ci tolloo ñëpp dañuy galérer, parce que mën nañ ni daanaka artisan moom bu weesoo Tabaski, Korité, day galérer wala muy fortaatu màggal bu xasee jàll mooy loolu. Kon président, lii président def ni, vraiment dañ ko ciy sant bu baax, da ko ci gërëm. Initiative bu rafet a rafet a rafet, te lii yëpp nag defu ko lu dul pour jàppale artisans yi. Kon it artisans yi ñoom it seen wàllu bopp war nañ xam ni président dafa jóg pour jàppale leen, comme ni ñu ñeneen ñi niñ bokkee ci réew mi mu di leen jàppale. Mu am yéene aussi xam ni par artisans yi ci réew mi lañ bokk, mu di leen jàppale. Te artisans yi aussi bu leen président jàppale, ñu war a jàpp, ñu war a jàppale lañ, parce que artisans yi tey ñoom ñooy ñoo xamante ne bi tey li ñu yore ci koom-koomu réew mi, daanaka genn wàllu koom-koomu réew mi ñoom ñoo ko yore. Beneen bi des, tey artisans yi rek ñooy corps yoo xamante ne bi tey élève bi bu cartouché ca école ba, xalaatuñu lu dul yóbbu ko ca artisan ba. Ñoom ñooy def formation bi, defal ko formation ba mu mokkal métier am, di liggéey, di dimbali ay waajuram. Te loolu lépp état jàppale wu leen woon ci dara, ñoom ñoo koy def ak seen propre moyen. Kon tey état bu jógee pour jàppale li il loolu daf ko waroon def bu yàgg a yàgg yàgg. Xaj na nag lu jotul du am, mais li waroon nañ ko démarrer bu yàgg a yàgg yàgg yàgg, parce que artisans yi li ñuy servir ci réew mi bari na.
Voilà, kon Modou Gueye, présentation bi yomb, baax na, ni nga duggee tamit am na solo. Mais Modou Gueye, comme ni ngeen ko waxee, tey jii ngeen nekk ci ay confection de blouse.
Est-ce que mën nga ñu wax rek nu mu demee noonu, confection bi naka lay demee, ak tey jii ñan ñoo leen jox liggéey bi, ak bu ngeen paree fan ngeen koy jëbbal?
Waaw, liggéey bi ni mu demee, Babacar, comme ni ma la ko waxee, liggéey bi état du Sénégal moo ko joxe, mais DER moo ko porté. Donc bi ñuy démarré, dañ doon def, dañ doon soumissionné. Boo soumissionné, bu ñu la sélectionné, nga mën a bokk ci ñi ñuy jox marché yi. Donc condition marché yi aussi, ñoom du question que dañ la jox tenue yi rek nga dem ñu toog di la seetaan. Dañ la jox ay critères yoo xamante aussi noonu nga war a liggéeyee, mooy respecter norme liggéey yi, mesures yi ñu la jox aussi nga respecter ko en lettre. Aussi ñaw yet doon ñaw yu set yoo xamante ne bi vraiment dara leen loo xam ne dañ ko ci contesté du am. Loolu sax moo tax bi ñu jotee marché bi, ñu xalaat ñëw fii ci Maison de l'Espoir bi, man fi daje, mën a contrôler liggéey bi, que ñaw yi yëpp mën a nekk benn. Parce que comme ni ñu daan def d'habitude, dañ daan jël ku ne ñu jox la nga dem sa place, mais boo liggéey ñi dañuy liggéey, parce que loxo yi duñu benn, kii ni muy ñawee ak kële ni muy ñawee du benn. Donc ci la ñu amee xalaatu vraiment di ci saluer monsieur le maire, parce que it bi ñu ko soumettre pour affaire Maison de l'Espoir, wax dëgg Yàlla dox na ci jéego yu am solo ba teg ko ci suñuy disposition. Kon moom it ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax. Mais liggéey bi daal, Babacar, ni ma la ko mën a waxee mooy comme loolu ma la wax noonu, moom moo waral ñu andi liggéey bi fii pour mën a def liggéey bi carrément ni ñu ko bëggee, nga xamante ni bi ñi ngi ñaan Yàlla daal benn faay bañ cee am daal. Loolu daal moo waral ñu déplacer liggéey bi andi ko fii pour mën koo defaroo ensemble.
Waaw, moo déggee wax ko, est-ce que tey jii mën nañ xam ndax dañ leen a jox quota ne tant de blouse ngeen war a ñaw wala déet?
Waaw, dañ ñu jox quota, jox nañ ñu quota bu toll ci 10 080 blouses, moom la ñu war a ñaw ci délai wu 21 jours. Donc délai bi gàtt na lool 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 lool, parce que problème bi ci posé woon mooy bi ñuy jot popeline yi, c'est avant Tabaski, booba fekk na ñu ngi ci veewu Tabaski bi. Donc bi ñuy joxe avance bi après Tabaski la. Donc Yàlla dogal marché bi aussi ñëpp départ andoo. Fi mu ne problème bi ñu am mooy problème mu garniture bi ñu war a liggéey. Lu demee ni billet coton bi fi mu ne dafa manqué, bouton cercle bi ñu war a def ci blouse yi dafa manqué, en même temps wëñ bu beige bi ñu koy ñawee sax dafa manqué. Fi mu ne nii ñun fu ne ñu ngi fay testé si, même ba Gambie sax ñu ngi dem sax ba Gambie pour billet coton bi nii nii. Comme yooyu yëpp dafay poser ay problèmes yoo xam ne dana indi, xalaat nañ ni dana indi ay tardement. Mais nag it waa DER, wax dëgg Yàlla, ñoom it defoon nañ ci benn yombal boo xam ne nañu képp koo xam ne demoon nga ba mënoo respecté délai yi, nga signalé ko, wax leen li waral sa tardement mën a am, li tax sa tardement am. Donc ñoom ñu xool nu ñu lay yokkalaate délai bi tuuti. Kon donc xam naa ni ñun it danañu jéem a xool nu ñuy def ba rapproché wu leen, parce que it li waral suñu tardement rek mooy manque garniture yi nga xamante ni moom la ñu war a liggéeyee. Ba nii may waxee yow nii nii nii, li ñu ci soxla lépp sax complet ko. Waaw, ñu ngi fi mu ne nii ba Gambie fu ne ñu ngi fay testé si di lijjanti. Ba léegi nii bee coton bi ñu war a ñëwee matagul, pression yi ñu war a def ci aussi affaire bi war a matagul. Loolu kon ay manquement la yoo xam ne aussi fi mu ne am nañ ci problème sérieux boo xam ne daal dab nañu ci marché bi.
Mën nañu wax tamit nekk ne mbir mi du Kayar rek, du Kayar rek la, Jandeer am na ak ñeneen ak ñeneen, yaakaar naa loolu yaatu na.
Waaw, donc c'est territoire national bi ñëpp, ah, ñëpp am nañu, région yëpp, département yëpp, ba ci commune yëpp aussi. Waaw, parce que président li mu ci xalaatoon mooy aussi joxe marché yi pour mën a dimbali tailleur yu ndaw yi. Xam nga daan yu ci bari daan am, mais confection yu mag yi ñoom ñoo ko daan jël di ko liggéey, di bàyyi petite entreprise yi. Donc ñi nga xamante ne bi ñooy tailleur yu ndaw yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci gox yeeg gox goxaat yi, vraiment ñoom la président gënoon a bàyyi xel pour que ñu mën ci bénéficier wu. Loolu moo tax daanaka territoire national ñëpp bénéficié wu nañ ci. Xanaa koo xamante ne bi daal peut-être yëgoo ko woon wala yi ñu doon laaj pour nga mën a soumissionner aussi amoo ko. Defoon nañ ci kenn yombal ga sax boo xamante ne nee nañu même koo xamante aussi amoon na ni yaa amoo registre de commerce, nga ñëw soumissionner, ñoom dinañu la ko jëlal à charge. Donc li ñu la war a fay ñu génne ko ci. Ba finalement sax mu ñoom da loolu dafa xawoon mujj ñëw, mais ñi nga xamante déposé woon nañ ci amuñu ko, mayoon nañ leen possibilité bi seen quota génne, ñun leen dem leen nga wuti nen yaa wuti registre de commerce le temps que seen virement banque di ñëw. Wax dëgg Yàlla yooyu yombal aussi defoon nañ ko ci.
Mais blouse yi ngeen di ñëw du pour commune bu Kayar kese, après nu ngeen koy def, fa ngeen ko yóbbu?
Donc ñun blouse yi ñu ñëw fi au niveau de Kayar, parce que yëpp day dem IA bu Thiès. Donc mën na jóge fii ci ni ma la ko mën a expliquer, dem Tivaouane, mën na dem Mbour, mën na dem aussi fu mel ni ba Khombole. Aussi waa Khombole yi ñuy ñëw mën na ñëw Kayar, mën na ñëw feneen, parce que ñun yi ñu yore nii ay yu jigéen rek la. Te donc fii war a am ay couleur yu jigéen ak yu góor. Couleur yi aussi c'est différent, région bu nekk ak couleur am. Région de Thiès ñi ngi am beige ak marron ak bleu baxa ak bleu pic pour la région de Thiès. Donc kon département bu ne fi mu ne nii dañ ko départagé, département bu ne ak couleur am. Mais bu ñu ñëwee ba pare, IA bu Thiès lañ koy yóbbu. Ñoom bu ñu paree nag, ñoom ñooy xool nuñ koy séddalee ci région bi.
Donc commune bu ne ñaata blouse fa war a dem. Mais ñun effectif bi ñuy ñëw nii nii nii, wax dëgg Yàlla, xajul ci élèves yi Kayar. Waaw, parce que élèves yi Kayar moo ci 10 080, waaw.
Jërëjëf. Kon yéen ñiy déglu di seetaan nga xamante ne moom mooy La Voix de Kayar, ñu ngi toog ak Modou Gueye ak toute son équipe nga xamante ne ñu ngi liggéey lépp rek pour mën a dab li nga xamante ne moom mooy bànneexu élèves yi. Blouse yi gis ngeen leen, ñu ngi koy ñaw, bëri na macha Allah, te nee nañ duñ respecté délai bi, dañ koy yokkaat, dañ koy yaakaar fii léegi ay un mois xam naa. Waaw Modou Gueye, léegi dama bëgg ñu wax tuuti rek si seen association bi nga xamante ne moom ngay jiite te mu nekk fii ci Kayar. Association, ñaata membre ñoo ci nekk?
Donc membre GIE les professionnels de l'habillement, ñu ngi ko xayma ci ay 40 et quelques membres. Mais bi ñu jotee marché bi, dañu xalaat ni aussi comme ñu ngi fi nekk ak l'association des jeunes tailleurs, bon vraiment ñoom ñëpp dañ ñu daal nañu yaatal comme suñuy rakk lañu. Ñi am na ci ñoo xam ne seen i papa ñoo ci nekk, ñi seen i nijaay ñoo ci nekk, ñi seen i rakk ñoo ci nekk. Te it yàgg mu yàgg aussi ñoom ñooy mujj ji relève bi. Bi ñu ko jotee marché bi daal, vraiment ñu xalaat ni daal nañu leen xëcc ñoom ñëpp, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Vraiment loolu mooy daal li gën a rafet. Ñoom it wax dëgg Yàlla ñu am oyof gu toll ni bi ñu leen wooyee waxtaan ceeg ñoom it, ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla mu nekk lu rafet rafet loo xam ñoom it ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax a baax a baax, waaw. Donc association bi, pour adhérer ci, pour le moment nii carte de membre rek ngay jënd. Boo jëndee carte de membre mën a adhéré wu ci GIE les professionnels de l'habillement. Waaw, loolu daal pour le moment nii moom, même ba nii nii sax ñi nga xamante ni ñi ngi ciy liggéey nii, pour le moment bi ñëpp ñoo nekk ci GIE les professionnels de l'habillement. Mais yéene bi ñu amit mooy bu ñu jeexalee marché bi nii, ñu bokk toog waxtaan ba ñoom ñëpp daal ñu boot leen, ñu mën a bootu ci GIE les professionnels de l'habillement. Lépp loo xamante ni bi luy marché la, ñu mën ko porter que mu mën a jariñ artisans yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Kayar. Donc GIE les professionnels de l'habillement mu ngi fi ak association des jeunes couturiers, ñoom ñaar ñoo porté liggéey bi, ak ñeneen ñi nga xamante ne bi aussi bokkuñu ci benn liggéey bi. Ñu wootee ñoom it dañoo waaxu ñëw, ñu ne ñu yaatal leen, boole leen ci biir pour que xam ne liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñu def ko na mu gën a rafete daal. Moo taxoon ñu woo ñëpp, beddi wuñu kenn.
Léegi liggéey bi ñoo ko def, dafa ñuy ñëw suba ñëw ngoon wala ngeen ñëpp ngeen daje di ko liggéey?
Waaw, bi ñuy doog a commencé ñëpp dañ doon ñëwandoo. Bi ñuy doog a commencé ñëpp dañ doon ñëwandoo, mais dañu dem ba bu ñu ñëwee ñii dañuy ñaw, ñii duñu ñaw. Bu ñuy toogee ci machine yi ñëw, ñeneen ñi dañ fiy nekk presque duñu am lu ñu liggéey. Ci la ñu toog xalaat ni daal comme demee na nii, pour liggéey bi gën a dox nañ ko def ñaari équipe. Ñu am équipe de 20 personnes boo xam ne day xëy ak lu mat 10 personnes yoo xam ne dañuy nekk ci finition yi, coupe beeg contrôle beeg yooyu yëpp. 10 personnes yooyu moom dañ leen réserver uniquement pour loolu. Mais équipe bu 20 personnes yi moom, bu ñu xëyee 20 machines yëpp day daw. Bu ñu xëyee 10 heures ba 2 heures 30 ñu wàcc. Équipe bu soir bi ko monté 16 heures ba 9 heures. Noonu daal la ñuy organiser liggéey bi. Ñi ngi xool sax jéem a def ay yeneen amélioration pour que liggéey bi gën a gaaw, parce que fi ne lu mu gën a gaaw aussi moo ñu gën a arrangé, ndax it yeexaay gi moom comme dañu am délai boo xamante 21 jours la. Ñi ngi xool daal que nu mu gën a gaawee ñu jéem ko xool pour jéem a xool nu ñu koy améliorer pour liggéey bi gën a gaaw.
Ousmane Ndiaye, yaa ngi dégg li nga xamante ne moom la président wax, lan nga ciy dolli rek ci li nga xamante ne wax na lu fàtte na ko?
Bon, asalaamaaleykum Babacar, ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu seen teewaay fii. Bon, comme ni ko président waxee, liggéey bi aussi au début moom yombuloon, parce que moom day laaj sooy temps bu bare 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 pour nga def ko ci, parce que vraiment aussi neexul le fait que ngay déplacé wu di tëj sa atelier, di dem Thiès di lijjanti ay papier, di dem ak a ñëw. Moom foog nga am fit dëgg, am courage dëgg pour mën koo def. Bon, ci kaw loolu aussi dama la comme puisque may secrétaire général bi, ma bëggoon la defal situation bi nekk fii rek, parce que fi mu toll nii nombre de machines ngay gis, am nañu presque 25 machines yoo xam ne ay piqueuses lañ, ñoom ñoo fi nekk, ak ñaari machine surfileuse ñoo fi nekk, ak benn machine coupe, ak deux machines yu monté pression. Ci kaw loolu aussi ba ñu xoolee xam ne waxtaan, xam ne liggéey bi mënuñ ko bàyyi kenn ku ne nekk sa place, dañoo ne léegi nañ daje fenn pour mën a surveiller liggéey bi, puisque dañoo jox benn cahier de charge, puisque liggéeyu état la aussi. 10 milliards du ay caaxaan. État bu génnee lu toll ni 10 milliards joxe ko aussi laaj na surveillance. Te aussi liggéey bi gars yi dañ ci exigeant carrément. Non, effectivement 10 milliards bi secteur national la. 10 milliards yi dañ koo jox maanaam artisan 14 régions yëpp, maanaam dañ koo jàpp pour 3 ans, chaque année 10 milliards. Mais au niveau de Kayar ñun quota lañ ci am muy 10 080. Suñu 10 080 yooyu ci 10 milliards yu président la génne, waaye pour mu leer quoi. Mais ci kaw loolu aussi dañ koo bokk ak suñuy frère, léegi ñu yaatal lépp.
Ubbi ko pour maanaam, puisque dëkk bi neexul heure bi, ñu xajal ci ñëpp, ku nekk ñëw liggéey si li ci sa wërsëg, saa yi su ko defee nga mën koo jot. Yaa ngi dégg? Loolu la daal. Pour l'instant machine yi daal mu ngi nii, moom lañ ko organiser nii di liggéey. Aussi vraiment membre yi aussi jàmbar lañ lool, vraiment ànd nañ ca Pastef gu mat sëkk, gu mat sëkk. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci wàllu liggéey. Yéen ñit Babacar, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Vraiment affaire bi rafet na, macha Allah. Déplacement bi ngeen def, sant nañ leen ci bu baax a baax a baax a baax.
Comme ni ngeen ko déggee noonu rek, ñu amaloon waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy artisan, muy tailleur yi nga xamante ñoo nekk ci commune bu Kayar, ci financement bu rëy bi nga xamante ne président de la République Macky Sall defal na leen ko, def ko sur le plan national, muy lu toll à hauteur de 10 milliards, bëgg ko jàppale képp ko xamante ne artisan nga nekk ci Sénégal gi, muy geste bu rafet. Mais bii financement bi, comme ni nga ko waxee, mu ngi jaare ci DER. Ñëpp xam nañ ko, DER moom mooy financé ñi nga xamante ne ñoom ñooy emploi des jeunes yi, ñoo di jàppale pour ñu mën a liggéey, am lu ñu yóbbu seen kër. Moo tax tey jii gis ngeen leen. Sëñ, ñaata blouse ngeen def defagum?
Bon, pour l'instant dafa am, parce que dañ ko scindé en trois séries. Am na série CICP, C1 C2, CM1 CM2. Pour série 1, am nañ ci 1779 blouses sans manche. Il en est de même que man war nañ cee ñëwaat yu toll noonu encore yu am manche, avec manche. Maanaam total bi yëpp 10 000, 10 080 la. Léegi 5040 yi sans manche lay doon, yeneen 5040 yi avec manche lay doon. Pour série bu nekk aussi dafa am quota bu mu am diggante CICP, trois séries la: CICP, C1 C2, CM1 CM2, mooy trois séries yi quoi.
Jërëjëf. Kon leer na noonu ni ngeen ko déggee noonu, muy mu am solo lool. Mu nekk liggéey boo xamante ne gis ngeen ko, dañ koo yaatal, bàyyiwuñu kenn. Képp kuy tailleur fii rek nga am jot, da ngay ñëw bokk ci liggéey bi, parce que dañuy ne ñoom ñëpp benn lañu. Comme xam nañ ne Kayar dëkk napp la ak dëkk mbay, te nawet la ñu nekk, campagne bi jeex na, moo tax duñu bàyyiwuñu kenn, dañuy woo ñëpp ñu jàpp si. Ku nekk am loo xamante ne bu ñu si paree nga mën ko yóbbu sa kër, nga mën ko dundale say njaboot. Loolu moo waraloon ñu yaatal ko noonu. Mu nekk financement bu am solo boo xamante ne ni nga ko waxee rek, Macky Sall moom moo leen ko def. Kon xam naa dañuy jox dig daje incha Allah ci beneen émission wala ci beneen programme boo xamante ne rek mu ngi am ci Kayar wala ci biti Kayar. Jërë ngeen jëf.